Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci xew-xew boo xam ne bii ci suba laa ko gendiku. Gisoon naa ko sax nag, wax dëgg Yàlla, waaye tey ci suba bi may dox soxla su gàtt rek, ma dajanteeg ay xale yoo xam ne ñu ngi ci collège bu ñuy wax commune ak yeneen i xale yu ci bokk, xëy na yeneen collège, waaye ñi commune yi laa gën a xàmmee ndax seeni uniforme. Ña nga dajaloo, su ma juumul dañu doon jëm ci yeneeni école. Seen revendication bi ma laajee xale bi mooy: ñun daal dañoo bëgg a jàng. Loolu it da ngeen ko xam ndax par xam ngeen ne professeurs yi, jàngalekat yi, boobaak léegi ñoom it ñi ngi grève, ñi ngi grève ndax ay revendication yoo xam ne yii yàgg na te kenn satisfaire ko. Revendication yi nag ay accord la. Accord mooy lan? Juboo nañ ci lii, incha Allahu daañ leen ko defal. Loolu mooy accord. Accord yooyu nag nga xam ni moom la ñu amoon ak État du Sénégal. État du Sénégal ñàkk a sàmmonteeg accord yooyu moo tax lii nga xam ni moom la enseignants yi def, ñu koy def. Réew mi nga xam ni ci la ñuy yeewoo nag, ma waxati ko, ñu ne da nga acharné wu ci Ablaye Wade. Li fi xew ci wàll woowu, su dee 10 la, juróom-ñett yi moom la. Bi mu fi dikkee fii la jàpp salaire yi di leen yokk ci façon boo xam ne bii jéggi na dayo. Te booba nag yokkub yaama neex la, ndax ña ko neex la doon yokkal. Am na ci ñoo xam ne seeni prime rek demoon na 500 000, ay indemnité 500 000 francs. Bokkul nag ak ay salaire yoo xam ni yu exorbitant, jéggi dayoo. Loolu lépp moom la. Fii ñu toll, masse salariale bi, li tax réew mi tëlee fay, loolu ci la bokk, parce que lu ñu liggéey ñàq ko rek dañ koy dem di ko fayee ji ay salaire. Loolu nag bi fi kii ñëwee dellu ci ginnaaw, mi ngi def moom itam lu ni mel, mi ngi def lu ni mel. Mbokk yi, benn arrêté ministériel mi ngi nii, mi ngi nii ak yi ci ànd yépp. Xëy na day gudd pour ma mën leen ko leeralal, waaye damay lire titre bi rek. Arrêté portant modification de l'article premier de l'arrêté interministériel numéro 0187 59 du 18 mai 2021 abrogeant et remplaçant l'arrêté interministériel numéro 72 09 du 2 mai 2017 portant fixant les montants et les modalités de paiement de la prime spéciale de lutte contre l'évasion fiscale. Le ministre des Finances et du Budget, le ministre du Travail, du Dialogue social et des Relations avec les institutions, ñoom ñoo seq article boobu. Ñu bëgg a ñoo ko bëgg a taxawal. Lañ ca bëgg a taxawal mooy lan? Nee nañ dañuy yokkal ay nit dialogue évasion sociale bi. Concept la boo xam ne ñoom sax dafa mel na ñoo ko bind, xamuñu li ñuy wax lu mu doon, xamuñu sax li muy wax lu ñu doon. Dem leen ngeen gëstu sensu évasion fiscale, évasion sociale. Nga xam ni kuy lutter contre l'évasion sociale am na taxawaay boo war a taxawee bu bokkut ak bii ñuy taxawee ñoom. Dem leen ngeen gëstu ci ko. Ñu yokkal ay nit seeni salaire. Inspecteur du travail et de la sécurité sociale, 400 000 francs. Personnel technique assimilé de la hiérarchie A en service à la Direction générale du travail et de la sécurité sociale, 400 000 francs. Contrôleur du travail et de la sécurité sociale, 250 000 francs. Personnel technique assimilé de la hiérarchie A, 200 000 francs. Personnel technique assimilé de la hiérarchie B, 100 000 francs. Personnel technique assimilé de la hiérarchie C, 75 000. Personnel technique assimilé de la hiérarchie D, 50 000. Mu ne le présent arrêté prend effet à compter du 1er janvier 2022. Kon xam ngeen ne lii démb la, démb. Mbokk yi, ku xam ni da nga seq ak ay nit ñuy liggéey, am ay droit, loolu mënaguloo ko matale. Soo defee lu mel nii, dana mel na da ngay yàq waaye defaroo. Mbokk ñiy jàng ak gëstu mooy fondement wu réew. Réew ku koy yàq, bul xeex ak armée bi, bul yàq économie bi, bul yàq santé bi, bul yàq dara, demal nga yàq njàng ma. Mbokk yi, ñun ñi nga xam ni nous sommes de la génération de 1968, booba yaakaar naa ne su dee am école privée Thiès, ñaari école privée defe naa ñoo fa amoon: école privée Lat Dior ak école privée Bassirou Mbacké. Moom laa fa xamoon de man, ñaar. Tey yaakaar naa ne Thiès ku fa demoon da nga fa fekk 100 école privée, à part bien sûr Sainte-Anne, Sainte-Ursule, Daniel Brottier, yooyu waa labbe bi la. Ñun ñi nekkoon ci école état bi ñoo leen dàqoon a jàng fuuf. Li may wax nag, ñépp ñi dëkk ci Sénégal ñi ngi may dégg. Yóbbu luñ ñu woon dara, ñun ñi nga xam ni école état bi la ñu nekkoon. École privée yooyu yóbbu luñ ñu woon. Au contraire, boo koy seet sax, ku nekk ci école état bi ba ñu dàq la, amatoo niveau, yaay dem ca école privée ya. Loolu moo doon am, loolu moo doon am. Waa kër sœur yi nga xam ne dañ doon jàngale, ci waxin noonu lañ koy waxee, waa kër sœur, waa labbe yi, ñooñu njàng mu doy waar lañ daan jàngale, macha Allah. Waaye yóbbu luñ ñu woon, ñun ñi nekk ci école yi, école état bi, dara. Kenn mënuñ ci woon. Fu ñu admee, ñu admis ci seen wet avec des mentions. Lii di dem, di dem, di dem, école yooyu di yàqu, di yàqu, di yàqu. Ñun ci booba jamono, classe de C1 bi ma ciy nekk, C1 laa mën a lire lettre ak di ko bind. Li may wax, am na ay samay yaay ak samay bàjjan ak samay nijaay yoo xam ne xëy na mag lañu wala ñenn ñi gaañu nañu. Ñu ci bari dañ ma daan woo di ma bind loo lettre wala ñu ma koy lire loo à la classe de C1. Fii ne nii, xale yi nga xam ne am nañu bac mënuñoo bind lettre. Bac laa wax, bac ci Sénégal gi. Ñu ci bare ko ci làkkloo woon sujet, verbe, complément, du àggale. Ñuy saboter njàng mi, di ko saboter, di ko yàq. Tàmbalee nag ca Senghor, ca Abdou Diouf, ca Abdoulaye Wade gën a yées, ñu indi ay quota sécuritaire di lëmbaaje njàng mi, boole kook nag alal ji ci dugg ci alalu réew mi, ci ay séminaire ak ay congrès ak lu ne def nañ ko ci njàng mi, di yàq rek, di jaxase. Façon projet bu ne, modification bu ne, lu ne def nañ ko fi. Ba tey jii gis ngeen ko, njàng mi à genoux. Mooy lan? Bu ñu séentu réew mi avancé mukk, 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 mukk. Moom nag ki jiite réew mi, su fekkoon ne day ji sax fan yii weesu joxul ñii prime yii mu leen jox, ñu ne kon am na volonté defar. Moom ci boppam xam na ne salaire yi fonctionnaire yi di fayi ko tolloowul ak compétence yi nga xam ni moom la nit ñi am. Da ngay gis koo xam ni kii salaire bañ koy jox mën naa fay juróomi fonctionnaire, juróomi fonctionnaire, fay leen ba pare moom mu desal, te mënu leen ëpp leen njëriñ ci réew mi. Yooyu baaxul cim réew. Lu ci ëpp nag, wax naa ko, je le répète, Ablaye Wade ko fi indi. Def lu ko neex, mel na xale bu ñu jox ab këyitam ak ciseau rek muy daggate, di taq, di taqale. Kii ñëw bërki démb mu def lii, kon kii defarul, kon ci ñi yàq la bokk. Pourtant mi ngi tànqam lu enseignant yi te waroon leen mën a wuyu, kon wax ak ñoom. Ñoom itam syndicat yi laay wax, parce que ñoom ñoo boot enseignant yi. Ñoom Li ñu nekk ñépp xam nañ ko. Syndicalisme fii Sénégal dafay da nga ciy am kersa. Ku fekkee jamonoy Lech Walesa mi nekkoon simple ouvrier ba yàgg mu nekk ci biir syndicat, ba ñu xëy suba jox ko réewum Pologne mu jiite ko, da ngay xam lan mooy syndicalisme. Da ngay am kersa ci ñii ngay gis ñu ne ay syndicaliste lañ ci réew mi. Xëy na am na ci benn wala ñaar yu ñu mën a seppi xëy na, waaye ñi ci des ñépp li ñuy dunde xam nañ ko. Syndicalisme bi, xaalis bi ci biir, nit ñi di cotiser, ngay jëndi oto, di jëndi kër, di lijjanti yëf ak yëfaat, di def ay deal ak état bi. Loolu la syndicaliste yu bare nekk ci réew mi. Ñu ne déetewaay nga ñëw ci APE yi, association parents d'élèves, yàcc yàccaaral. Ñoom it deal yi ñuy deal, defe naa ne nit ñi dofuñu, xam nañ ci dara. Benn association parents d'élèves boo xam ne da nga taxaw di ñu yëg sa taxawaay ci wàll wi, lu ñuy xam daal mooy dajalaatub xaalis dem keti nangam nangam. Mais élève sax war na mën a am problème ci biir école bi, association parents d'élèves yi àndandoo ñu dox loolu ba mu sotti wala yeneen yu ni mel. Parent d'élève bi mënoon na ci bañ a jot, parce que ñu parents d'élèves yi ñoo leen délégué. Yéen a def seen association ci turu parents d'élèves yi. Kon waroon ngeen di taxaw taxawaay boo xam ne bii parents d'élèves yi dañuy yëg xam ni APE moo taxaw taxawaayu parents d'élèves yi. Yépp nag mooy problème mu réew mi. Problème mu réew maa ngi, mbokk yi, bu ñu yaakaar ne Sénégal gi dana avancer mukk te njàng mi, ki nga xam ni moo fas yéene jiite am réew du toog di wax ak ay jàngalekat. Parce que nag kenn ëpp leen valeur ci réew mi nag, kenn ëpp leen fi valeur. Man li may wax rek ne am réew kenn ëppul sa morom valeur, waaye jàngalekat nag kenn ëpplu ko valeur nag. Man jàpp naa ne kii nga xam ne liggéeyam mooy bale mbedd mi rek, kenn ëpplu ko valeur. Kay dem di manque douce, kenn ëpp ko valeur. Réew yi nga xam ne dañoo émerger ci àddina yépp, fa ñu jaar mooy suqali njàng ma. Waaye yéen du ngeen ko suqali, amu leen soxla ci suqali njàng mi, xanaa gën koo naax saayal, parce que da ngeen a bëgg taux échec bi gën a bari, gone yi dem di jàng di dawali Jakarta ak di dawali voiture ak di sàcc ak di doorey kurpeñ. Pendant ce temps ngeen seet école yi tane ci réew mi, dugal fi seeni doom ay privé, ñu jàng gaaw ami diplôme. Am ngeen lijjanteekub làqar ci seeni doom dem jàngi en Europe, en Occident. Bu ñu dellusee ay ca wëlbatiku yilifaat doomi baadoole yi fi nekkoon. Boobu circuit fi nekk kat, boobu circuit moo fi ne. Kon lii nag citoyens yi yaakaar naa ne ñoo wër jéem a nite tuuti nag, delluwaat di xalaat. Parents d'élèves yi ñoom ci seen bopp jot nañu jël mbir mi jëlal ko seeni bopp. Xale yi nekk ci mbedd mi di wër di marche, dañoo waroon a dem ci gouvernance yi def fa ay sitting. Saa yu ñu xëyee suba dem gouvernance def fa sitting. Lycée yeeg primaire yeeg yépp dem toog, gouverneur génn wax ak ñoom. Su fekkee ne kàddu ga nga xam moom la ñu wax ak moom jottaliw ko borom réew mi, école yépp ñoo waroon def loolu ba enseignants yi nguur gi wax ak ñoom. Parce que élèves yi ñoom seen droit la ñuy réclamer, mooy ku leen jàngal. Enseignants yi bu ñu amee droit ñoom grève, élèves yi am nañu droit jàng. Kon nag loolu war nañ ci taxaw, kenn ku ci nekk lu ciy sa rôle nga def ko ci, lu ciy sa rôle nga def ko ci. Citoyens yi nag laay waxal, waxuma kenn, kenn laa ci waxul, waxuma ceeg religieux, waxuma ceeg kenn ku dul citoyens yi, ñoom nguur gi ak seenu njaboot. Ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen yoon incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.